صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ni ñu leen ko annoncé woon ci tàmbali gi ak sunu kilifa sëñ Cheikh Mbacke Lo, ñu ngi fi feggoog Baye Chérif Ndiaye ci barabu sëñ Mababou Guèye mu sell mu tedd mi. Dañ koy bàyyi rek sëñ Mbacke dalal ko, introduire ko, bu ko defee moom mu soog a tàbbi ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ nekk ci buntu barabam. Bismillah.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, sëriñ bi, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Alxuraan dafa wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, néeg moom bala nga caa dugg da ngay jaar ci biir ci buntu ba. Buntu bi nag fii mooy Cheikh Mababou Guèye, bokk ci kàngami Sëriñ Touba yi nga xamante ne ñi njëkk a jébbalu ci Sëriñ Touba, njëkk a ànd ak Sëriñ Touba daf cee bokkoon. Di ko xamante ne du ma ci xuus ndax sëriñ ki moo ma ci ëpp lim xam-xam, waaye ku amoon wërsëg te lépp defoon da ko defoon ci Sëriñ Touba. Ànd ak mbokkam yi Sëriñ Adama Guèye, ànd ak waa kër Sëriñ Touba yu njëkk ñi nga xam ne ñoo àndoon njëkkoon ànd ak Sëriñ Touba yëpp, muy ñoo xamante ne lu ne dañoo ko ci yoon wi ba yoon wi tey ji bu accès fii mu accès tey jii, mën nañoo jàpp ne ñoom ñoo ci lañ bokk. Mu am lu rëy nag loo xamante ne am na ko, loo xamante ne kenn amu ko fii, ndax mbaa bari bëgg ñu ko am, ndax Sëriñ Touba ko taxaw ànd ak moom bu fii. Defe naa Sëriñ Thierno, defe naa Sëriñ Chérif, defe naa li ci des moom mën nga koo leeral bu baax a baax, ndax yooyu yaa yore barab bi.
Kon Waaw, Sëriñ Mababou kenn mënu koo wax te waxoo sëñ Adama.
nga jàkkaarloo.
Moo sëñ Adama seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom dañoo bokk ci nga xam ne dañoo jëkk ànd ak sëñ Tuubaa laata yoonu murit di tàmbali. Loolu tegtal bi mooy képp ku sëñ Tuubaa gërëmoon laata yoon wi tàmbali dalaa bindaloon ab dénk. Boo déggee sëñ Ibrahima Sarr jazaaka yaa xelu Ibrahima, looloo ko waral. Bu dee sëñ Mababou ak sëñ Adama ba mu leen gërëmee.
Sëñ Xaadim mi ngi koy xool, xam naa ne.
Waaw, ba mu leen gërëmee lii la bind jox sëñ Adama, bind kii jox sëñ Mababou.
Tàllal ko bu baax nga.
Waaw.
Kii ko.
Waaw, loolu la ko waral mooy jamono yooyu sëñ bi dafa soxla woon 100, wax ko sëñ Adama. Ci gàttal sëñ Adama dem ci sëñ Mababou, waajuram ne ko jaay leen ci jur gi lu toll ne lim soxla. Ñu jaay ba jaay 200 jox sëñ Adama. Mu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko bi 100 bi mu laajoon a ngi nii, 100 bi sama rakk doom baay ba ak waa ak ndigganteem ñoo ko jox. Sëñ Tuubaa ne ko ënn mu ne mu nga fa, mu ne dama wooy ko, mu dem wooy ko, mu ñëw ci la bind lii jox sëñ Adama, bind lii jox sëñ Mababou, ne leen faj naa sëñ aajo. Biñ doxee tuuti la yonent bi wax sëñ Tuubaa ne ko rabbi asabaka bil himma, te mu waxoon ne képp koo xam ne am njàngala tax a jóg demal seeti foo yeggale salo, waaye koo xam ne lii sama yite muy sa yite toogal. Juróom moo fa desoon, juróom ñooñu sëñ bi ne leen damaa bëggoon yoon wi yonent bi àndoon ak saaba yi moom laa bëgg ñu yeesalaat. Ku ci ànd da ngay jébbale sa bopp, sa bakkan, sa alal am sam xel. Sa xel mooy bu ñu la digalee nga def, bu ñu la teree nga xam. Bi sëñ Adama dem woolu sëñ Mababou, bi mu ñëwee, bi mu ñëw am na lu ñuy wax ndax sëñ Tuubaa, ndax sëñ Adama dafa, sëñ Mababou dafa bokk ab kaamil, moom la jébaloo ci sëñ Tuubaa. Kaamil boobu lu sëñ Tuubaa fonkoon la, ndax 1895 bi muy dem géej ci la sëñ Basiru gane àddina. Sëñ bi wax sëñ Maam Cerno ne ko Basiru moom gane àddina, bu demee ba toll ci dal jàng nag jànge kaamilu ma boobu. Kon kaamilu boobu ba tey ji kaamilu noonu la ci biir kër gi. Bi muy jéblu nag mu waxaat sëñ Tuubaa ne ko ah Mbàkke de li ma jaaxal damaa amul kattan ndax ñoom dañoo tuuti. Sëñ Tuubaa ne ko waaye yow ku yaatu wërsëg nga, lu nit ñi def seen doole da ko def sa wërsëg. Wërsëgam boobu nag la liggéey la sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko lool, ndax xamoon na fi yëf yi jógee, moo tax amuloon deux mesures. Fi ne dañuy wax ne soxna Aminta Lo moo njëkk a wat ci yoonu murit. Waaw, bi ko sëñ Maabo yëgee 100 gàtt la yëkkati jox maam Thierno ne ko nañuy ratt meew mi di ko jox sëñ Baara, ndawal yi ñu di ko defal maanaam parental bi muy sëñ Modou Moussa. Kon noonu lu mu si doxee di ko dox bu sëñ Tuubaa gërëm ko lool nag. Waaw, te itam sëñ Tuubaa daa boole woon ci ñoom ndax ñaar, benn bi sëñ Tuubaa ku mokkuloon alxuraan am na loo xam doo ko sant, ndax daa bëgg sëñ Tuubaa daa bëggoon lu mu lay def loolu rek mu dëppoog na ko Yàlla wax. Ñaar bi itam dana wax ne maanaam ku amee bor bu ma jox adiya. Waaw, xam ngeen ne tax ñooy dee mu ne ku amee nit bor te fayee ko bu ëllëgee dañ lay téye, te bëgguma ñu téye kenn ngir sama jëm ji. Fekk sëñ Adama nag mokkal sëñ Mbaabu mokkal alxuraan bay da koo fekk ñu jàngale. Ñaare bi itam maanaam sëñ Tuubaa moo ko ne yow ko yaatu wërsëg nga. Kon moo tax lu bari moom la ko doon defloo ci biir kër gi. Waaw, looloo tax nag Yàlla def ñu dem ba benn bis gis nga ndogu yii dafa mos a romb sëñ bi, sëñ bi ne ko Mbaabu, mu ne ko Mbakke, sëñ Baaba mu ne ko Mbakke, mu ne ko Mu ne ko deema bisimilah sëñ bi wala sëñ baa ngi ni. Kon dafa romb, bi mu rombee sëñ bi, sëñ bi woo ko ne ko Mbaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dem wutal lu moo dundal sunu ci ndogu. Waaw, moom mu doon def nag, fekk xamoon na sëñ bi da doon def juróom-ñaari ganaar la doon wut, def ko ci xottu paan. Bu ñëwee ba ci koñ miir ba mu jël ko soxna Marème Jaxate, ndax bëggoon rek jigéen joo xam ne dafa mokkal alxuraan di ko togg. Waaye dañuy dox ab diir, sëñ Tuubaa woo ko ne ko ma baabu sag sel mata na ko, mën nga koy togg. Mooy ndog yi ñuy togg ba fii ñu tey jii. Léegi nag bi muy wàcc itam dafa am benn bés la ñëw ci sëñ bi, maanaam muy jamono pes ba, mu romb ci bunt bi, fere yi ne ko boo demee ci sëñ bi ne ko na wax ci mbas mi ndax mu ngi ñu bëgg jeexal. Bi mu doxee ci li muy dox ba ci kër gi ba noppi la jaar sëñ bi ne ko Mbàkke de fere yi yóbbante woon ne nga wax ci mbas mi ndax mu ngi leen bëgg a jeexal. Sëñ Tuubaa ne ko damaa am 40 góor yàlla yu ci war a wàcc liggéey, ñoom lay xaar ñu mu yeggal liggéeyam. Yëkkati am bi ni jox ko ne ko waaye jox la ne leen ku wattu mbund mi maanaam mucc ci mbas mi te nga ñëw mu yónni la. Bi mu ko joxee fere yi ba noppi ne leen sëñ bi ne ku ko jàng mucc ci mbas mi, bi mu del si wàcc liggéey ci te wàcc liggéey ci kanamu sëñ Tuubaa. Kon sëñ bay jóg sang ko ba mu set, sang ko, julee ko, tiim ko wax ne ma baabu mii de àdduna dafa baaxoo rek, waaye moom mii de àdduna war ko ndax li ma am lépp man la ko jox, waaye tey lay xam li ma mën sama borom. Ne yenn leen ma ko, ñu yenn ko, sëñ bay jiitu ne waa kër ga gunge leen ñu topp ñëpp topp. Sëñ bi ñëw ba fii mu tëdd moo ko rëdd ne defal leen ma ko fii. Bi nga ko fi defee ba noppi it mu ne mu gestu sëñ Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke andu ma ko tudde woon, ndax moom waajuram Jibril la ko tuddoon, waaye sëñ Tuubaa moo ko dippee woon ma baabu. Bi mu ñëwee ci moom ne Mbàkke Juuf andu ma ko tuddoon, mu ne ko ma baabu, mu ne ko luy baabu, mu ne ko mooy buntu, mu ne ko sama béréb bi de mooy buntu, boo léegee ruux gu ñu fi denc moom mi laa koy laaj.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.